أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخواني المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله. Ey ixwaanu soppi nabi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki soppi nabi yëpp, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Ci nuyoo bi soxna Adama mi ñu fekk si suuf, macha Allah, imam Alpha Ñing ak Mala Baaji, ndeysaan, ñu suñu kóor googu, macha Allah, soxna Faatu Asu gi ñu dégg, maam Malick, macha Allah, di ziar ñëpp rek, di baalu ñëpp àq si gëj a déggante bi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu sutura, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, Yàlla nangu ñaan gi ñu koy ñaan, waaye di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo leeral yoon wi, gën ñëpp ci bind, ci wax, macha Allah, léppam njàngale la. Julli ci moom moomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp nag, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek, Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. At mi ñuy dugg si, Yàlla nekk at woo xamante ne yokkute lislaam bi la, yokkute la ñun ñii suñu yokkute ci ngëm Yàlla mu gën a yokk, nekk at woo xamante ne gën a bëgg Seydina Muhammad, Yàlla musal ñu ci seytaane. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla sotti jàmm ci àdduna bi yëpp, lépp loo xamante ne rëq-rëq la woon wala ñagas-ñagas la woon ci diggante réew yi, Yàlla na ko Yàlla defar. Koo amoon problème sa diggante mbokk, sa xarit, ci xuloo, ci tongoo, Yàlla na ko Yàlla dindi. Mbokk yi réere woon, Yàlla na Yàlla defaraat leen, ñu nekkaat benn. Waaye suñu réew mi, xale yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng, Yàlla na Yàlla may leen xam-xam boo xamante ne xam-xam bu ñu mënee yor réew mi la. Fekk li Yàlla wax ne nii la ñuy yoree réew, Yàlla may ko, may leen ko, ñu mën koo taxawee. Ku ci amul woon dara, soxna, borom kër, doom, Yàlla na la ko Yàlla may mu gën ci yow. Ñi feebar, ku su mos a feebar tëdd ci hôpital ay ati at, Yàlla na Yàlla yëkkati la nga génn hôpital boobu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyiwuñu kenn, ñu génn àdduna it, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal leen, yërëm leen, xaral leen yoonu àjjana, loolu lañ leen bëggal, Yàlla na Yàlla def leen, defal leen. Ku ci am waajur bu génn àdduna it, muñ, xam ne dee ak dund ñoo dëkk, bu dee amul dund du am. Kon nag waajur yooyu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaral leen yoonu àjjana. Ñun Yàlla na Yàlla may ñu suñu groupe bi ñuy gën di soppante, gën a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi woon ci ay ñaan yi ñu commencé woon. Gis na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ leen, macha Allah, buy tëdd am na lu mu daan wax, ayit bu yeewoo am na lu mu daan wax. Yooyu la ñuy continuer ba léegi, macha Allah. Dañuy bañ rek di tegale leçon yi, moo tax muy am décalage tuuti. Léeg-léeg ñu jox ko ajjuma ci diggante bu ñu amee jot rek, am leneen lu ñu dugal, wala ku ci am question nga laaj, mën koo tontu. Loolu rek moo tax, ndax groupe bi dama ko bàyyi xel lool lool, Yàlla ma tiim. Waaw, bàyyi naa ko xel lool, Yàlla ma tiim. Su ko defee, dañoo waxoon ne buy tëdd, ndeysaan, moom Seydina Muhammad ak njàppam la, ndeysaan, ak ñaanam ya, kursi yu yomb da ko daan jàng, Fatiha, kursi yu benn ba ñaar ba ñett, qul huwallahu benn, falaxi ñaar wala ñett, naasi noonu, daldi wax bismika allahumma amutu wa ahya, daldi raay boppam yaram bi yëpp, daldi njëganaayoo loxo droitam. Ndeysaan, bool woote waate ci guddi gi sax, lu tee ñaan nga moom ma nga fa. Dina ñëw ci ku tëdd guddi di wëlbateeku li nga war a wax. Waaw, kon Dinañ ci ñëw incha Allah. Waaye loolu la daan def moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal buy tëdd. Waaw, wax nañ ne bu yeewoo, du yeewoo rek ne bërët jóg, ndax kat kuy nelaw say deret arrêté na, dawatuñu, cerveau bi noonu. Kon boo yeewoo, xëppil say bët, du tuuti, tàllal say tànk, jóg toog, tàllal say tànk tuuti, deret bi ñëwaat, yóor bi ñëwaat, ni ci cerveau bi mën a yeewuwaat, nga daal di nag dox ndànk dem fa ngay dem. Waaye moom bu yeewoo li la doon wax: alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhin nushuru. Yaakaar naa leçon boobu, macha Allah, la ñu mujjee woon wax. Su ko defee, lan moo des? Jóg na, jàpp, du laal benn bagage, du laal dara moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosaana yeewu daal moom, tànk jàppul, lu mu dajal du ko laal, du pot, du kopp, du kuddu, du lekk, du dara. Moom daal, ndax ñu ne ko waaw, lu waral loolu? Mu ne ndax kan ku nelaw nag xamoo fu sa loxo fanaan. Kon même boo setul yow jigéen sax, balaa ngay laal benn bagage, raxasal say loxo mu set wécc, soo ko jubal ci kopp yeeg kaas yeeg café yeeg kudd yeeg suukar yi, ndax wax na dëgg, ku nelaw xamoo fu sa loxo fanaan. Ndeysaan, ma ngay génn. Buy génn lan la daan wax? Tey moom la ñuy jël. Booy génn sa kër, mbokk yi, dafa am looy wax, dafa am tànk booy jiital. Mbokk yi, booy génn sa kër dafa am looy wax. Asalaam wa rahmatullah aysata. Booy génn sa kër dafa am looy wax. Booy génn sa kër dafa am tànk booy jiital. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam lan la daan wax? Di arme, di loo xamante ne tey jii buñ ko gëmoon laa wax ne lu ñu dal duñu jàmbat. Lan la daan wax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, dégg mu ne: bismillahi tawakkaltu ala llahi, la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi tawakkaltu ala llahi, tawakkaltu, tawakkaltu, wakkaltu ala llahi, la hawla wala quwwata illa billah. Dal di jiital tànk ndeyjooram boobu, ndeysaan, génn. Ah, ndeysaan, dem na yoonam. Lan lay tekki? Man daal, bismillahi, maa ngi tàmbali si turu buur bi nga xamante ne kenn du moom, wuuteeg nit ñi ay tur. Man daal tawakkaltu, wéeru naa, tawakkaltu, wéeru naa, jox naa sama bopp kan? Alallahi, ci kaw Yàlla. Waaw, allahu akbar. Waaw, alallahi, ci Yàlla. Laa hawla, kenn amul ci man benn pexe di ma fexel, kenn amul ci man benn pexe di ma fexel, mbindeef laa wax, amu ko. Wala quwwata, kenn amul doole ba di ma teg lu ma attanul. Waaw, moo xam ku mu mën a doon. Illa billah, illa billahi, wala nga ne illa billah, kudul borom bi subhanahu wa taala. Ah, wax na dëgg, wéeru nañ ku ñu war a wéeru, ki nga xam ne du gëmmul, du xef, du nelaw, ki nga xamante ne ku am doole moo la gën a am doole, moo moom lépp, àttan lépp. Kooku ku wéeru ci moom de, macha Allahu, sant nga Yàlla. Mbokk yi, moo leen di digal di salaa sallam. Gis nga, kon amul daje génn, daje góor génn, daje góor dugaat, sama yoon du neex, daje jigéen dugaat, sama yoon du neex, kii su ma taseeg moom sama yoon du neex, tuuru ay ndox si buntu kër ak yëpp, ay bidaa la, ay shirku billahi la, ay waxi nen la. Dégg nga, amul fenn yeew tuur sa buntu kër ndox ba mu fees dell, tuur ko sa buntu kër yi, sa néeg yi, dégg nga. Ah waaw, loolu amul. Loolu nag shirku la nag, bokk ci Yonent sallallahu alayhi wasallam daaw ko def nag, daaw ko def de, déedéet. Waaw, dem ca photo ba di ñaan garab ga, dégg nga, déedéet, daaw ko def. Lii la daan wax moom, dem na yoonam. Mbokk ko xas bu wax loolu, waratoo nekk fii ndeysaan di ñaan ci kaw, di ñaan ñi génn àdduna, ay photo, ay garab, raay fii, déedéet.
Loolu kenn du ko def, ndax la nga baat yi nga wax moo tax. Kenn amul ci man pexe ba di ma fexel, kenn amul ci man doole di ma teg lu ma attanul ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nañu seetlu loolu. Parfois nit da koy def, yeewu tuur ndox sa buntu kër, sa buntu nekk, lu muy jariñ? Lan lay jariñ? Laa xamul man ba pare. Foofu damay bàyyi, mën nañ ci gën a yaatal, waaye di bàyyi gaa yi. Incha allah rabbi, ñoom Seyda dinañ dugg, ñoom Maam Malick wax loolu incha allah. Waa soxna Imam Alpha, incha allah rabbi, fàttewuñu si mbiru cigarette boobu. Incha allah rabbi dinañ ca tontu incha allah. Ko defee yii de lay Seydina Muhammad doon wax, dem na yoonam, dem na yoonam. Ndeysaan, man daal maa ngi tàmbali si turu buur bi. Wéeru naa ci moom, kenn amul ci man pexe di ma fexeel wala di ma teg lu ma àttanul ko dum borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo doon bàkkam, loolu moo doon bàkkam ndeysaan, ndax xam na ne Yàlla fi ne, ki ta téye asamaan mu taxaw, lal suuf mu lalu, téye garab yi, ah allahu akbar, kooku rek a jëre wéeru, macha allah. Kon mbokk yi, ñu ngi waat nuyuwaat ñëpp, ziara waat ñëpp rek ci daara ji incha allah. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dafa ñu sutura, Yàlla dafa ñu ñaan gu ñu nangu. Axukum imam Mouhamed Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf incha allah.